Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Ya himmata shaykhi uhduri lana fi hadha almahdari walta'tafihi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu umma islam bi yëpp, di nuyu waa ëttu faydu Cheikh Ibrahim, di si jiital ki nga xam ne mooy alxalifatul am di Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu porte-parole am di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di nuyu imam bu Medina Cheikh Ibrahim di Cheikh Tidiane Cissé Ibnu Aliyun Cissé. Waaye ñu ngi nuyu suñ sëriñ Maolana Cheikhul Xayri, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool, Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba si kanam a kanam. Di nuyu ki nga xam ne mooy suñu bunt ci moom di Cheikh Ousmane Mbow, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam moom it lool, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam, bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam a kanam, ndax xam nañ ne dundam gi am na njëriñ ci zahir ak ci baatin. Nga xam ne dëgg-dëgg ndokkel ko war na ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane, ndokkel ko war na, waaye tamit ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool war na ci képp ku xam ak képp tamit képp koo xam ne yaa ngi suivre actualité faydu, ngay ndokkel Cheikh Ousmane lu war la. Ndax gis nañ depuis bu yàgg ba léegi, depuis 2017 wala 2016, bu yàgg boobu ba léegi mu ngi jàkkaarloog benn jaamu Yàlla boo xam ne dafa doon woote ne moo doon Cheikh Ibrahim, ne moom moo yenu mbootum baay bi. Gis nañ boobu ba léegi mu ngi jàkkaarloog moom di ko wan ne li nga woote du yow, te tamit tegal ko ay argument yu wér. Waaye tamit njëriñ li nekkul moom kese, waaye ak képp ku nekk ci ëtt boobu jàkkaarloo na ak yow ngir rek yeela ne la lii nga topp nii ay nax la, kii nga topp nii dalay nax. Amaana bi ñuy nekk foofu ñun ne woon nañ fa, waaye gisuñ woon loolu, gisuñ woon ne ki ñu topp nii daf ñuy nax. Bu ñu gisoon Cheikh Ousmane génn di wax ci moom, dañuy jàpp ne dafa iñaan wala daf ko soxoree wala dafa am intérêt bu mu si wër. Lu nekk la ci gars yi doon xalaat, waaye yaakaar naa ne lépp leer na, surtout instant bii nga xam ne am na vidéo boo xam ne mu ngi lëmbee adduna bi yépp. Képp koo xam ne yaa ngi suivre actualité faydu, yaakaar naa ne gis nga vidéo boobu nga xam ne mu ngi daw ci réseaux sociaux yi. Nga xam ne Cheikh Ousmane ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Man bi ma liiree vidéo bi, xaw ma ndax damaa war a jooy, xaw ma ndax damaa war a ree, waaye dama cee gisee ne xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaani, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne boo leen gisee lu ñu sib, loo xam ne ñu ngi koy yokk ci diina ji wala ñu ciy dugal lu ci bokkul, te xam nañ ne diina ji mooy tariqa bi, diina ji mooy faydu bi, bi faydi yanaalu diini rafu liwaayi, diina ji mooy faydu bi. Faydu bi képp ku ci yokk lu ci bokkul wala nga ci woote lu doxut yow, ñi nga xam ne am nañ doole mën koo dindi ci seen loxo nañ ko dindi, ñi nga xam ne am nañ xam-xam mën a xeex mbir moomu nañ ko xeex ci xam-xam, ñi nga xam ne nag mënuñ loolu yëpp nañ ko métti lu ci seen xol tey dimbali ñi nga xam ne ñooy xeex mbir moomu. Waaye man damay wax ne xadis bi yonent bi jàngale bu nekkoon jëmm tey, bu nekkoon nit, man dama naan xadis bi tey jëmm ji mooy Cheikh Ousmane Mbow. Ndax gis nañ faydu bi, faydu bii képp ku ci wax lu doxut noonu, ah man de ci sama jàngat moom rek laa gis képp ku dolli ci faydu bi lu ci bokkul, moom mooy génn taxaw jàkkaarloo ak yow ne la lii nga def Du noonu, wala li nga def nii du yoon, wala li nga wax nii bàyyi waxu ko. Te nag lépp tegu ko si bànneexu bakkanam, si ay jàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim la koy teg. Kon kii pays bi yëpp ko war a wax jërëjëf. Vidéo bi nga xam ne mu ngi lëmbee àdduna bi nag, nga xam ne jaamu Yàlla boobu woote na woote bu yàgg, mbooloo mu bëri topp ko. Ñun ñi bokkoon nañ ci ñu ko toppoon, waaye xëy na settantal bi Cheikh Ousmane am ba xam ne lim woote nii amul, xëy na ñun bañ koy topp gisuñ woon loolu, ndax gis nañ vidéo bi nga xam ne Cheikh Ousmane def na ko, muy comme genre benn documentaire boo xam ne génnee na ay waxam yu bari yoo xam ne dugal na ko ci biir vidéo bi. Yéen ñi lire vidéo bi xam ngeen li may wax. Ay waxam yu bari yoo xam ne dafay wutee, nga xam ne ci waxam yooyu ci la lal wooteem bi. Cheikh Ousmane génnee na wax yooyu yëpp tegal ñu ko, xamal nañ, xamal ñu nag ne ñu boo leen gisee ma jàkkaarloo woon ak moom, lii rek moo tax. Mbir mi xëy na bi mu jógee, xëy na nag seytaane jayoon na ko ba mu jàpp ne lim nekk dëgg la. Waaye nag bi Cheikh Ousmane ñëwee ba tegaat ko ci yoon, ba mu xam ne lim nekk nii wérul, ndax moo fi waxoon kawnu mooy Yàlla, Cheikh Ousmane jàkkaarloo moom mu weddiwaat loolu. Moo fi waxoon asamaan mooy xaqatu Muhammadiya, Cheikh Ousmane jàkkaarloo moom mu weddi loolu. Moo fi waxoon suuf mooy xaqatu Ahmadiya, Cheikh Ousmane jàkkaarloo moom mu weddi loolu. Moo fi waxoon jaww ji mooy xaqatu xilaafa, Cheikh Ousmane jàkkaarloo moom mu weddi loolu. Kon bi mu demee ba xam ne li mu woote nii du dëgg, bu ci dellu woon ginnaaw, delluwaat ginnaaw ci lépp lu mu doon woote, xëy na Cheikh Ousmane sax, xëy na documentaire bi nit ñi mënoon nañ cee bañ a jot. Waaye nag mu des nag ñu def si benn jàngat bu am solo. Vidéo bi gis nañ Cheikh Ousmane fi mu ko tàmbalee, muy vidéo bi nga xam ne moom moo ko defoon ca 2011 ziyaaram. Xëy na ñun bañ fay nekk ziyaar bi doon nañ ko seetaan, doon ci kontaan loolu nag. Waaye xëy na Cheikh Ousmane jàngat yim ci am, man ba tey man daf maa yéem, parce que ni mu mën a jàngatee xool ba xam ne kii waxoon na fii lii, ñëwaat fii changé ko, man loolu lu ma yéem la. Te xëy na ñi fa nekk ñoom ñëpp xam nañ ne lii dëgg bu wér la li Cheikh Ousmane wax, ak tamit constat bi mu def ba génnee mbir mi, xam nañ ne lii lu doy waar la. Si même jotaay bi muy wax ay wax yoo xamante ne waxam bii day weddi waxam yi. Gis nañ mu wax si kanamu Mawlana Cheikhul Xayri, te nee na gëm na ne Cheikhul Xayri mooy sëriñam, te gëm na ne Cheikhul Xayri moo tax mu xam Yàlla ci li mu wax. Cheikhul Xayri moo tax mu am maarifatan, zawqiyatan, suhudiyatan, iyaaniyatan. Mu ne Cheikhul Xayri moo tax mu am lii yëpp. Si gàmmu 2011 Cheikhul Xayri toog, boobu mooy gàmmam gu njëkk Cheikhul Xayri toog ci gàmmam, ci ziyaaram. Si ziyaar boobu noonu mu wax ñaari wax yu wutee. Jaamu Yàlla yi, déglu leen bu baax. Si même ziyaar bi mu wax ñaari wax yu wutee, te mu gëm ne kooku mooy moom, mu gëm ne moom moo yor mbootu Cheikh Ibrahim, mu gëm ne moom mooy xalifa Cheikh Ibrahim. Si même ziyaar bi mu wax ñaari wax yu wutee, même ziyaar 2011 mu wax ñaari wax yoo xamante ne wax yu wutee la. Te nag li lay wan ne wax ji yëpp ay teg xalaat ni mu naxee taalibe yi rek la bëgg, mooy que ne waxam ju njëkk ji nga xam ne mooy dëgg, si kanamu Cheikhul Xayri la ko wax. Waaye deuxième waxam bi nga xam ne mooy safaanu dëgg, dafa bàyyi ba Cheikhul Xayri ñibbi mu door koo wax. Si kanamu Cheikhul Xayri dafa toog mu ne Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikhul Xayri, yow yaa ma waxoon ne ma di nga mel ni diw, di nga mel ni diw, di nga mel ni diw, si kanamu Cheikhul Xayri. Te xam nañ ne lii mooy dëgg, Cheikhul Xayri lii la ko waxoon. Xoleen rek si même jotaay bi Cheikhul Xayri ñibbi, mu toogaat ak taalibe yi ne message bi jàll na, ne Cheikhul Xayri moo ma waxoon ne ma di nga raw diw, di nga raw diw, di nga raw diw. Bi muy wax loolu Cheikhul Xayri ñibbi na. Waaye ci kanamu Cheikhul Xayri daf ne Cheikhul Xayri moo ma waxoon ne ma di nga mel ni diw. Est-ce que yéen a ngi dégg wax ji? Daf ne Cheikhul Xayri daf ne ko di nga mel ni diw, di nga mel ni diw, di nga mel ni diw. Te ñi ko Cheikhul Xayri tuddal ay jaam Yàlla yu baax lañ, ay jaam Yàlla yu bëgg Yàlla lañ, ay jaam Yàlla yu góorgóorlu ci Yàlla lañ. Cheikhul Xayri ne ko gannaaw boo toppee Yàlla ni nga war a toppee Yàlla, mel ni nga war a mel, di nga mel ni diw, di nga mel ni diw, di nga mel ni diw. Cheikhul Xayri jëm ñibbi si même programme bi, mu ne message bi jàll na. Ñun wax nañ ne li ñuy wax bu àdduna yëpp teewee dinañ ko wax, ngir rek dóoraat taalibe yi, nax leen, addu kalpe seen xel yi.
Mu ne Seexul Xayri moom waxoon di nga raw diw, di nga raw diw, di nga raw diw. Ndeysaan, xool leen wax yi nu mu wutee. Loolu benn la si benn jàngat yi nga xam ne Cheikh Ousmane génnee na ko. Mu des yeneen ñett yoo xamante ne ay gént la yoo xam ne moom moo ko nettali. Moom mu ne si kanamu Seexul Xayri, mu ne ñetti gént la mës a gént avant muy ñëw ci Seexul Xayri, avant muy ñëw ci Baye Niass. Ñetti gént la mës a gént. Mu ne gént gu njëkk gi, dafa toog si tarixa ba mu newoon la toog ak taalibe yi ko wër yëpp. Nee na mu toog ba si yàgg, mu xaw a mel ni ku këf nelaw, te mu ne nag ruya la. Te dégg nañ ci njàngale Cheikh Ousmane mu ne ruya dafa am, xulmu am. Mu ne yonent bi wax na ci xadis ne ruya min Allah wal xulmu min asheytaan. Maanaam gént dafa am boo xam ne ci seytaane lay jógee, am boo xam ne ci Yàlla lay jógee. Bii jógee ci Yàlla nag, boobu daanaka du gént, gis la. Waaye nag gis nga bu nekkee ci seytaane la jógee, daanaka yow moom maanaam da ngay kii rek, da ngay làmbatu rek. Léegi nag comme que nag nee na ñetti gént la mës a gént. Mu ne gént gu njëkk gi, Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, nee na Baay moo ko feeñu. Mu ne bi ko Baay feeñoo, Baay da koo xool rek, waxu ko dara. Nee na mu jég saa rek, rongañam yi na paw, nee na di tuuru, sotti ay ndox. Mu ne li mu xamoon ci ay bët mooy jooy, waaye bii moom rongañ yi moo ne paw di sotti ay ndox. Mu ne Baay waxu ko dara, xool ko nii dem. Yaa ngi dégg? Loolu mooy première gént gi. Léegi première gént gi mu wax ne Baay da koo xool waxu ko dara, gént gi moom la nettaliwaat ci 2019, ci 2019. Waaye seetaan leen vidéo bi. Première gént gi nga xam ne Baay da koo xool rek, waxu ko dara, te moom nii la ko defee: Baay damaa xool rek, waxul dara, mu dem. Gént gi moom la nettaliwaat ci 2019 ci 2STV, mu ne Baay dafa ñëw ne ko Barham. Kon kay gént gi nekkul ruya. Gént gi yow xamoo sax gént gi yow. Yow est-ce que gént nga sax? Est-ce que gént nga? Lii nag naxaate la boo xam ne ngir rek mu dëggal wooteem bi. Ndeysaan, booy ñoddi maqaama bu la Yàlla ràngalul, da ngay sonn rek waaye doo si mës a jot. Da ngay sonn rek waaye doo si mës a jot. Gént gi mu njëkk a nettali nii, nga xam ne Baay da koo xool rek, waxu ko dara, moom la nettaliwaat ci 2019, mu ne Baay dafa ñëw ne ko Barham. Boobu nag, loolu nag dafa am lum ci namm. Lu tax mu wax ne Baay Barham la ko wax, dafa am lum ci namm, te Cheikh Ousmane lii leeral na ko ci vidéo bi, ci documentaire bu mu def noonu. Deuxième gént bi, mu ne Cheikhu Tidiane la gént radiyallahu anhu. Mu ne Cheikhu Tidiane ñëw, maanaam ne ko Babacar, génnal ci yoon bi nga ne, nga ñëw ci sama yoon bii muy tarixa Tidiane. Ne ko man maay borom saahibul asmaa wa sifaat. Mu ne Cheikhu Tidiane moo ko wax loolu, te Cheikh Tidiane Babacar la ko wooyee. Kon kay yow, wax dëgg Yàlla, looy changé sa tur bi? Waaye nag li tax mu changé turam bi, ñun xam nañ ko, xam ngeen ko, te leer na tamit ci vidéo bi, dinañ ci laal. Mu ne Seexu Tijaan daf ne ko Babacar, génnal ci yoon bi nga nekk, nga ñëw ci yoon bi mooy tarixa Tijaan. Loolu mooy deuxième gént gi, Babacar la ko wax. Léegi nag mu ne troisième gént gi, Baye Niass moo ko feeñu. Lii boo leen demee ci gàmmu 2011 bi, ñoom bu ñu ko supprimé wul, ngeen seetaan gàmmu gi ba mu jeex, lii yëpp dina ko fa nettali. Mu ne troisième gént bi dafa gis Baye Niass, Baye Niass ñëw tamit ne ko Babacar. Nee na boobu yowmal xiyaam la, Baye Niass la gis ak Seexul Xayri. Mu ne Babacar tamit foofu tamit Baye Niass Babacar la ko wooyee. Kon ñetti gént yëpp mooy lii: bii Babacar la ko wooyee, Seexu Tijaan Babacar la ko wooyee, bii Baye Niass tamit Babacar la ko wooyee. Léegi nag lan moo tax mu bëgg a nax taalibe yi ne ci 2019 mu ne Baye Niass Barham la ko wax? Parce que amma Aboubacar bi mu doon noosee, Cheikh Ousmane Mbow da koo yàq. Dafa doon noosee benn bayti Cheikh Ibrahim, mooy amma Aboubacar fa ni'ma sayyidi sariba min sirri wa zaaka asadu. Nga xam ne Cheikh Ousmane rek moo génn taxaw ne bayt bi ñoom ñu ngi koy noosee di ko zikkara seen sëriñ, ñu koy bànneexoo, ñoom ñëpp ñu si bégee di ci kontaan, waaye bayt bi waxu ko moom. Maanaam xalifa Yàlla boo xamante ne da ngaa bëgg a woote te kenn junj la fenn, Yàlla junj la si aaye, yonentu junj la si hadis, Cheikh Tidiane junj la si bayti, Baye junj la si benn bayti, maanaam nga bëgg a dóor nit ñi, dina la jaral nga créer lu ne. Loolu moo tax nag mu changé waat turam ne Barham, parce que maanaam bayti yëpp ama Aboubacar la ci mënoon a noosee ngir nax taalibe yi. Mu ne Baye moom lay waxal, ama Aboubacar fa ni'ma sayyidi sariba min sirri wa zaaka asad. Cheikh Ousmane génn na ko noo du yow, Aboubacar Gambi la. Kon loolu yàqu na. Boo gisee seen programme yu njëkk ya, lu njëkk Cheikh Ousmane di dindi wax bi, bayti bi, boo gisee lu njëkk seen programme yi, chaque jour dañ ko daan wëy, muy xadara yeeg seen daayira yeeg seen ziyaar yeeg seen gàmmu yeeg yëpp dañ ko daan wëy.
Waaye léegi wàññi nañ ko bu baax, parce que xam nañ ne bayti bi moom lañ doon noosee, waaye doxatul. Bayti bi moom supprimé nañ ko ci ñoom, xaraam na ci ñoom ñu koy wéyati, parce que seen sëriñ bi si la bëggoon a làqu wooteem bi. Léegi nag li tax mu changé turam bi tuddee ko Barham, boo leen demee tamit ci vidéo bi nga xam ne DTV la ko defee, DTV boobu Cheikh bi tey moo ko invité woon foofu nag la waxee li tax mu changé turam bi. Déglu leen bu baax, te boo leen seetaanee vidéo bi ngeen di seetantal ñamit, yéen ñi am xel, yéen ñi am xel ngeen di seetantal. Boo leen demee ci vidéo boobu nga xam ne DTV la ko defee, mu ne li tax mu changé turam, dafa am keneen kuy wuyoo comme tur bi mu tudd moom, dafa am ku tudd noonu, mu ne kooku Sang Njaay la tudd, moom loolu la wax. Mu ne kooku nag dafa nekk ci beneen mashrab, maanaam beneen mashrab bu bokkul ak faydu, te moom nag mu ngi tudd noonu nekk ci biir faydu, te kee maanaam mu ngi nit ñi ñu ngi leen di jaawale ñoom ñaar. Mu ne loo tax mu changé botam tuddee ko Barhaamu Njaay. Léegi nag Barhaamu Njaay boobu am na lu mu ci namm, Cheikh Ousmane leeral na ko ci vidéo bi. Waaye jërëjëf Cheikh Ousmane, wallahi li dafa leer. Wallahi man bi ma ko gisee damaa xamul na damaa war a ree wala damaa war a jooy. Affaire bi dafa leer a leer a leer tellement ba nga xam ne non, nit ñi yeewu leen, nit ñi yeewu leen. Mu ne li tax mu changé turam tuddee ko Barham, parce que nag comme que Ama Aboubacar yàqu na, Cheikh Ousmane maanaam supprimé na ko. Léegi nag lim ci bëgg nag mu tuddee boppam Barham mooy fa Barhamu yati zahiran mutawassilan wa mustasfian arjuka fil qabri hadira. Lii rek la ci bëggoon. Léegi nag comme ça bayti bee moom la doon noosee, tey dindi nañ ko. Léegi nag pour mu jël beneen bayti pour di ko noosee, ndeysaan, maanaam woote boo xamante ne kenn junj la fenn, woote boo xamante ne yow kenn maanaam validé wu la, pays Yàlla bi validé wul sa woote, pays Yàlla bi validé wul sa woote. Kon wax dëgg Yàlla, boo ko naree dëggal da ngay sonn rek. Lépp loo laal bayti bi mooy bañ, lépp lum laal moom mii di woote woote mu dem na ba beew, dem na ba beew wax ne moom mooy Yàlla ci kaw suuf. Dafa dem ba beew ne moom mooy Yàlla ci kaw suuf, waaye bayti bu mu laal waa ji dem na ba nga xam ne, dem na ba nga xam ne dafa beew. Si biir mbewtam googu nag mu wax ne Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf, mu waxaat ne Yàlla nit la te Njaay la sant te Dakar la dëkk. Nga xam ne lii yëpp ay waxu Baay da koy weddi, waxu Cheikh Tidiane da koy weddi, alxuraan da koy weddi. Kon waa ji wax dëgg Yàlla li muy woote yëpp dara du si dëgg. Rawatina nag Cheikh Ousmane documentaire bi mu def nii gën a firndeel nit ñi ne kii lii moo tax bu yàgg ba léegi ma topp ko di ko wax ne ko bàyyi li ngay woote. Cheikh Ousmane boo gisee mu leen muy commentaire vidéo am yu bari wala xadara yi muy waxtaan yëpp, li tax mu koy commentaire mooy que ne dafa bëgg mu bàyyi li muy woote. Moom xam na, moom si boppam xam na li tax Cheikh Ousmane topp ko, moom xam na li tax Cheikh Ousmane topp ko, Cheikh Ousmane xam na li tax mu topp ko. Te Cheikh Ousmane jéem na ko laaye biir si suuf ba sonn mu bañ, moo tax mu ñëw ci mbedd mu mag mi te mooy si YouTube bi jàkkaarloog moom ci xam-xam. Waaye doo gis kenn ci ñoom ñi ñuy wooye ay borom xam-xam mu génn jàkkaarloog ñun ci lu ñuy def nii. Ñoom ñëpp nag, du Tuubaay, du Saw, du Abdou Thiam, du Mam Seet, ñoom ñëpp ñuy wooye ay borom xam-xam foofu doo gis kenn génn jàkkaarloog Cheikh Ousmane ngir rek dëggal waayam ji. Amul kenn ku ko sañ. Man mi gën a ndaw si taalibe Cheikh Ousmane nga xam ne bi ma fi ñëwee yàggul, kenn ci ñoom sañul génn jàkkaarloog man ci seen woote waa ji. Te maa ngi leen di woo, bu fekkee ne ñeme nañ ko, fekkee ñeme nañoo dëggal seen waa ji, nañ ñëw. Te bu fekkee ne ñeme woo leen koo dëggal, xam ngeen ne li muy woote du dëgg. Kon te mbir mi gën naa leer, mbir mi gën naa leer, parce que documentaire bii Cheikh Ousmane def, seetaan leen ko. Boo leen ko mënee layal ngeen génn layal ko, boo leen mënta layal nag ngeen lagg dem liggéeyal Yàlla, te xam ne fi ngeen goor noonu foofu mënoo leen faa liggéeyal Yàlla. Vidéo yi nag leer na nañ, te xam nañ ne Cheikh Ousmane dina ko décortiquer waat benn par benn. Kon waa ji boo leen xoolee tamit ci vidéo bi bi muy ñëw, non, vidéo bi liñ ci war a leeral dafa bari. Boo leen xoolee bi muy ñëw ci Mawlana Cheikhul Xayri, li mu wax ne moo ko indi mooy que ne dafa ñëw, bëggoon ñëw jël xam-xamu Mawlana Cheikhul Xayri dellu ci yoon ba mu dee woon. Ki est-ce que bëgg a nekk taalibe moo ko indi woon? Ki est-ce que bëgg Cheikh Ibrahima moo ko indi woon? Te instant bi pays bi ñu bëri nag ñu ngi koy jaawale ku gën a bëgg Baay ci pays bi. Ñu bëri ñu ngi naan dafa bëgg Baay, li muy liggéeyal Baay nangam nangam, waaye bi muy ñëw ci sëriñam, ki mu wax ne mooy sëriñam mooy Mawlana Cheikhul Xayri, te xam nañ sax gëmu ko. Bi muy ñëw ci moom, li mu wax ne moo ko indi mooy ñëw jël xam-xam bi dellu ci yoon wam ne woon. Mu dem ba xam ne loolu mënta ne, Mu ne wala léegi na ko jël nekk taalibeem, waaye képp ku ñëw ci yoon bala nele mu jox la xam-xam bi, moom tamit mu deseeg kiiwam xam-xam bi téye ko. Mu ne wala beneen bi moom mu jël xam-xam bi noppee ko, du ko wax kenn. Yaa ngi dégg, moom mu noppee ko jaamoo ko Yàlla. Maanaam nga ñëw ci sa sëriñ di ko tegal ay ordre, yow dèjà rek matoo taalibe. Lii lu leer la, yow dèjà rek matoo taalibe. Nii duñ ko toppee sëriñ. Kon yow boo demee ba beew, bu gaa yi fàttalikoo sa démb wala ñu seetaan vidéo bi, war nañoo xam ne kon yow mbew te dëgg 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 moo la dugg. Vidéo 2011 bii, man lii Cheikh Ousmane nu mu ko laqartee sax man daf maa jaaxal. Man ni ma fa nekkee woon ba jógee fa taman mënu ma woon a seetlu lii, man daf maa jaaxal ba léegi. Ñun ci xam-xamu Mawlana Cheikh Ousmane Mbow li muy leeral moo ñu jëlee fële indi ñu fii. Waaye nag bu fekkee ne maanaam seetantal yi ñun sax amuñu ko woon. Kon ñu ngi yee ñi fa ne, wax leen nañu seetantal ay ziyaar yi ngay organiser. Gis na léegi xam nga la moo leen dese, maanaam di woon nit ñi si ay programme, di organiser ay programme rek pour jënd nit ñi. Waaye taalibe yi am nañ fulla, gis nañ ñu nit ñu am fulla ñu fa ne, ñoo xamante ne commencé nañoo yeewu bu baax, xam nañ ne kii lañ ko toppee woon du moom. Te bu fekkee ne nag am ngeen fulla, boo leen demee ba xam ne li ngeen ko toppee woon du moom, ba leen ko fa, ngeen dem seeti keneen, ngeen dem seeti kuy waaje ngeen topp ko, ngeen dem seeti ki nga xam ne mooy waaje ngeen topp ko. Kon lii ay leeral la yoo xam te yuñ war a génne la, teg ko ci taabul ji, ñëpp xam ne li tax Cheikh Ousmane Mbow jàkkaarloog jëmu ji, maanaam lii moo tax, mooy dafay woote woote bu wérul. Te bàyyi nee na woote bu wéree sax maanaam nga woote ko dafa ñaaw, rawatina na ngay woote lu wérul. Bàyyi mu ne daawa xabiixun walaw kaana saxiixun, maanaam woote si boppam dafa ñaaw, donte la sax dafa wér, waaye dafa ñaaw, maanaam di bàkku sa bopp. Te moom gis ngeen ko nag, maanaam beew da koo jàpp ba nga xam ne fu mu toog ba boppam rek lay bàkk. Gis nga boo leen gisee ziyaara ji, ziyaara mi xam naa ne moom waqat tama fathi la fay dóor ak la altaqi fi hayaati, yaa ngi dégg, yooyu la fay teg, parce que loolu yëpp nag li muy wax noonu yëpp boppam la ci namu de. La altaqi fi hayaati, maanaam bàyyi neen sama dund gi maa ngi joggi si kaw ponkal yi, na doo ma gis mukk ma torox, waaye di nga ma gis may joggi si kaw ponkal yi. Xam nga moom kuy joggi si ponkal yi kan la? Moom. Ndax nga la moo tax changé de trop, moom mooy Barham léegi. Maanaam ci gént ga, maanaam moom Babacar la woon, waaye nag dafa dem ba dee 2STV mu waxaat ne gént gu njëkk ga, maanaam comme que bàyyi da koo xoolan rek waxu ko dara pour mu nax taalibe yi, foofu danaan bàyyi daf maa wax Barham. Léegi nag ko pour mu mën a jël yenn bayti yi wàccee ko ci boppam, xam nañ ne laal taxi foofu bàyyi boppam lay tagg ak maqaama bi ko Yàlla rangal lay tagg, maqaama bi lay rang lay tagg. Léegi nag mu ne la altaqi fi hayaati, boo leen gisee mu dóor ko nag ngandal ko, gaa yi yuuxu, boppam la ci jublu. Te ñu nekk ci xadara bi xam nañ ne boppam la ci jublu. Bu ne waqat tama fatxi, boppam la ci jublu. Yaa ngi dégg, bu ne buy wax si saari man, boppam la ci jublu. Ay la lam yanaalu ma araadu, yooyu yëpp boppam la ci jublu. Kon kii maanaam naxaate bi dafa leer naññ, naxaate bi dafa set wecc, dafa leer. Cheikh Ousmane nag yéena ci nit ñi, yéena ci nit ñi, yéena ci nit ñi, te boobu ba léegi mu ngi yeete, te du dëñ nag di yeete, du dëñ nag di yeete. Cheikh Ousmane bu naroon na noppi sax ñun naan ko bul noppi. Cheikh Ousmane bu naroon na noppi, ñun ñu ne ko bul noppi, parce que li ngay leeral dafa am solo, parce que yàq bi dafa rëy, te xam nañ ne faw rek dina am koo xamante ne mooy dabaatal, faw rek dina am kuréel goo xamante ne alladina yuslixuuna ma afsada annaas, ñoom ñooy defar bu nit ñi yàqee, te yàq bi bëri na, surtout si ëtt Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi wax taalibe yi nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a yittewoo Yàlla, bu leen kenn dox seen diggante ak Yàlla, bu kenn nekk barrage seen diggante ak Yàlla, bu kenn nekk agresseur seen diggante ak Yàlla. Loolu nag dafay bëri, te Baye moo ko jàngale woon, inna kasira mina mudda'iina sadda naas an sabilillah li adam istiqaama. Bëri na ñoo xam ne dañoo taxaw di gàllankoor nit ñi ngir ñu dem ci Yàlla, te xam nañ ne jëmm ji ci la bokk, jëmm ji di woote woo Yàlla njaay ci la bokk, bokk na si ñu taxaw di dogaale nit ñi ci yoonu Yàlla. Kon ñu ngi wax jaamu Yàlla yi ñëpp, vidéo bi képp ku ko seetaan na nga dem ci lien bi nga xooli beneen vidéo bi ñuy wax ne Cheikh Ousmane Mbow fa la def documentaire bi, leeral kii naxaateem yëpp, leeral naxaate yëpp, naxaateem yëpp leeral na ko foofu. Ñu ngi wax jaamu Yàlla bu kenn tayal, na ñëpp am yitte ngir seetaan vidéo bi Cheikh Ousmane Mbow def. Bu kenn tayal, na ñëpp am yitte. Képp koy woote woon ne bëgg nga bàyyi, di wax ne bëgg nga Cheikh Ibrahim, te gis nga ne kii mu ngi taxaw di défendre Cheikh Ibrahim, mooy moom Cheikh Ousmane, na nga fexe di déglu ay mbiram bu baax, di ko seetantal, di xam lan la toppee waa ji. Te vidéo bii, documentaire bii Cheikh Ousmane def, ku ko seetaan wallahi di nga xam ne kii Cheikh Ousmane li tax mu jàkkaarloo moom, maanaam c'est normal, di nga xam ne kon c'est normal.
Kon jaamu Yàlla nañ ko suivre bu baax, jaamu Yàlla nañ ko suivre bu baax. Ñu ngi wax ñëpp nag, ñëpp nag, adduna bi yëpp nañ bàyyi xel Cheikh Ousmane te koy dégloo xel, di ko dégloo xel bu baax a baax a baax, te nag di settantal ay waxam bu baax a baax a baax, parce que waxam yëpp boo leen ko xoolee jàngale Yàlla la, yonentu Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim ak ki nga xam ne mooy sëriñam di Mawlana Cheikhul Xayri. Ci lii rek la ne. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko wax am nañ mbégte ci yow, am nañ fierté ci yow, te ñu ngi gën a yeesal nag suñu ànd ak yow. À chaque fois ñu ngi gën a kontaan ci yow, à chaque fois ñu ngi lay gën a bëgg. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ne ànd ak yow rek moo ñuy jëriñ, parce que li ñu teg, wax dëgg Yàlla, lu leer naññ nga ñu teg, si lu leer naññ nga ñu teg. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla taxawu la ci zaahir ak ci baatin, Yàlla yàggal la fii suñ kanam. Boo fi yàggee rek lépp dina leer. Boo fi yàggee di ñuy indalaat jàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim, boo fi yàggee di ñu indalaat jàngaleeg Mawlana Cheikh Tidiane, boo fi yàggee di ñu indi rek jàngale ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te si lii rek nga tënk sa dund gi. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Mawlana Cheikhul Xayri.